Noble bi toog di wax taxawul mu am de. Ah.
May profité waale.
Ah. Ndeysaan.
May leen ko mu wax. Yeneen ngeen may.
La maman de la nation, sa yaay la.
Sama yaay la. Sama xarit.
Ñëwal nii kon xëccal ba kii bi.
Te référence la. Nee naa ko moom bu ñëpp defoon ni moom kon tey kenn du am problème.
Ndeysaan. May leen ñu tuuti rek. Baat bi si kaw.
Li ma mën a wax ci la première dame bëri na, bëriwul, waaye am na fu ma fekk.
Moom la première dame.
Moom la première dame.
Am na fu mu la fekk.
Am na fu ma fekk.
Ndeysaan.
Am na fu ma yóbbu.
Ndeysaan.
Te nit nag du wax lépp. Waaye kontaan naa ci moom, kontaan ci son excellence monsieur le président
Alaaji Macky Sall, macha Allah.
Sall Lam Tooro bu Gédé. Dinaa ko progrès yëpp moom la.
Ndeysaan.
Ñun nag mënuñu lu dul di ko sant.
Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall, di ko sant bu baax ci lépp li muy def ci réew mi, rawatina li muy defal doomu réew mi. Lépp nag mënuñu ko wax, waaye bàyyee naa ko bu Yàlla, moom soxnaam soosu muy Ajaratu Marième.
Moom président Macky Sall.
Moom président Macky Sall.
Ndeysaan.
Te di ko ñaanal nag, yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allah.
Ndeysaan, amiin yaa rabbal aalamiin.
Vraiment di kontaan ci Marième Faye nag bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah.
Moom la maman de la nation.
Maman de la nation, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kontaan ci moom bu baax.
Nabou, Nabou, sa bés bi tey gis nañ ne Sénégalais yëpp nga naan Nabou da nga triste. Nabou, lu xew?
Non, triste ma.
Ndeysaan.
Triste ma, xam nga Kali. Tur bi dafa màgg. Dafa màgg ba man mi sax dafa maa jële kaw. Parce que papa mënoon naa defee nu ne, muy sama borom kër yaayam Mbergane, mais lim def nii man la sagal.
Moom Mbergane.
Man la sagal. Man la siggil, siggil samay mbokk, siggil sama yaay. Kon mënuma lu dul kontaan rek, vraiment lu dul kontaan. Waaw, kontaan daal def naa ko bu baax. Naan xol bu feesee nag doo mën a wax daal. Waaw, sama xol dafa fees bu baax.
Gis nañ ne sa xol fees na.
Vraiment.
Mais Nabou, lu gars yi doon wax da nga réeroo ak monsieur Mbergane, tey jii ñu gis complicité bu doy waar bi nga am ak moom, ngeen di waxtaan, di fo, di reetaan, nan nga jàngatee loolu?
Waaw, xam nga nit ñi xamuñu li xew ci biir. Te man tamit fas yéene wu ma wax lenn loo xam ne ci sama sëy la ci kaw, lu dul di wax sénégalais ñu ñaanal ma rek ma toog ci sama sëy bi, incha Allah, ba lépp fekk ma ci.
Nabou nee na na ko sénégalais yi ñaanal mu toog si sëyam bi. Baat bi daa suufee.
Waaye mënatuma wax lenn ci réseaux sociaux yi.
Nabou nee na mënatul wax dara si réseaux sociaux yi.
Lu jëm sama diggante ak moom.
Lu jëm si digganteem ak Mbergane.
Waaw, ndaxte tey bu ma gisee ay mbokkam ñëpp ñëw.
Nee na bi mu gisee tey ay mbokkam ñëpp ñëw.
Daf ma gën a yokk courage.
Ah, Nabou nee na gën na tax mu gën a mën a fagaru tey.
Gën a yokk jom.
Gën a mën a góorgóorlu tey.
Te it gis samay mbokk, xam fi ma bokk.
Ah, Nabou nee na ba mu gisee ay mbokkam ba mu xam fii la bokk.
Munoo bokk ci waa kër Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Ah, Nabou nee na si njabootu Maulana la bokk.
Am yenn taxawaay yi.
Nabou nee na rafetal rek a ko war.
Waaw, boo ko defee da ngay tuutal say mbokk, tuutal sa askan.
Nabou daal nee na la sa gannaaw bàyyi na ko, fu mu ne nii la sa kanam lay xool, lépp luy xam ne da koy yokk jom, jom rek ak fulla ak fayda, si loolu lay dox.
Bu ñu déggee sa kàddu kon, réseaux sociaux yi ni ñu doon fréquenté dina xaw a néew lool.
Réseaux sociaux yi, man dama ci yàgg liggéey. Je pense que depuis 2012 maa ngi ci réseau yi di liggéey. Lépp lu ma am, partenariat yi may am ci réseau yi ñoo ma koy may.
Ndeysaan.
Amaana nag 12 ans dafa bëri, mbër bu ko bëri sax du ñàkk nga am defet. Tamit réseaux sociaux yi ak siiw des fois da lay dugal ci yoo xam ne bokkoo ci, parce que nit mënul waxal boppam te saabu du fóot boppam.
Ndeysaan.
Mais man fi ma bokk xam naa ko, dinaa gën a defaraat sama toogaay.
Incha Allah.
Réseaux sociaux yi, li may boole ak ñoom mooy sama liggéey, ndax Kaliphone mii du ma bàyyi ma fen. Bëri na fu ñu ànd ma ak moom Muy fi muy waaj a ubbi nii, muy centre commercial bi.
Macha Allah.
Ci réseaux sociaux yi laa ko amee. Ndax mënoo xëy di jaay ay millions bu koo bàyyi. Waaye nag li ma mën mooy lépp lu concerne sama sëy, ma def décision ferme, bañ cee waxatee ak kenn mu jëm ci Lépp lu ma naqari, am naa njëkk Fatou Bergane, man na ma yaay, man na ma conseiller, sama yaay man na ma yaay, man na ma conseiller, aw ma ay mbokk manquant.
Incha Allah, bonne décision.
Lépp lu ma métti ci sama sëy, xam naa buntu yi ma war a fëgg, xam naa téléphone yi ma war a woo. Waaw, mais réseaux sociaux yi moom, incha Allah, bu nekk suñu borom dootoo leen ma si dégg.
Kon buñ la
Maanaam Nabou nee na vie privée am dootu ko teg si réseaux sociaux yi, liggéey bi rek lay teg si réseaux sociaux yi, bu dee ba ngeen dégg dëgg.
Kon buñ la déggee ni nga ci waxee yi passé, li nga ci daan wax ak fi nga toll nii, am na loo xam ne yaa ngi ko ciy regretté ci ñi ngi ci daan taxawee.
Waaw, maa ngi koy regretté bu baax parce que xam nga ku ñëpp tufli nga tooy. Te tamit samay mbokk dañ ma wax ay wax yoo xam ne daf ma touché. Te ma reconnaître sama erreur. Xam ni peut-être topp naa sama xadar, topp naa sama
Sa fugg.
Sama xel bu gàtt ba wax yi ma war ta wax, ba def yi ma war ta def, mais rëccu du wees. Waaw, te li ma passé mënatuma ko defar. Mais ne sama kanam, man maay am fulla, am fayda ba kenn ba maa reproché te lenn. Te ñaan naa Yàlla nag ay bésu bànneex rek duñu boole. Waaw, ma dem ba am fi ay hôpital, dem ba am fi ay daar, dem ba am fi njëriñ, ndax loolu laa bëgg. Su ma neexoon li ma Yàlla dénk ma defee ko neneen, mais dama dox ci social lu ma mën. Nit nag mënul def lépp, mais damay social lu ma mën. Waaw, di sant nag bu baax sama njëkk Fatou Bergane, muy taaw si Yaaram Bergane, mu seen taaw kër. Mu def déplacement jóge Touba ba fii ndax bés bi. Di remercier samay nijaay yëpp, ay nijaayu Mbergane déplacé wu ñëw ba fii. Awuma daal seen fay.
Ñi ngi ci daan nekk ndool réseaux sociaux yi, souvent ñu sànni la xeer, loo leen di wax?
Man daal baal naa ñëpp.
Waaw.
Waaw, ci barke safar gi ñu jëm.
Waaw.
Baal naa ñëpp.
Nabou, ñu tëjee, lan moo waral nga jooy Jooy bi sànq, lan moo ko waral?
Baal na kañe yi. Nabou nee na baal na kañe yi, kañe yi toog si TikTok beeg Facebook bi di ko di ko mbelli mbelli.
Sama xol dafa fees.
Nabou nee na baal na leen.
Sama xol dafa fees, sama xol rek moo fees.
Ah, jëlal lii tatouage ëpp na. Jëlal, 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 jëlal.
Wàlliwu la.
Nabou nee na baal na.
Nga ne lan, mère? Nga ne lan?
Moom sëtu wàlliw la. Fi mu bokk.
Waaw.
War naa tax du wax ci réseaux sociaux, du def luñ koy ŋàññee, du def luñ koy téye. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Xaadim mi yal na doon gën a nekk leeraayu jëmmam.
Nga ne sëtu wàlliw la.
Waaw, sut ku baax, bokk fu baax. Cosaanam moom mii ñu ngi jógee Saalum, moo tax ngoyaan lii ne maam Khalifa Niass fa la bokk ca kaw. Kon nag muy bokk ci xeet bu baax di ko.
Yow nga ne fu mu bokk?
Maam Khalifa Niass sa Kaolack.
Waaw.
Waaw, ko mooy Baye Sidy Lamine Niass.
Ndeysaan.
Di maam Ari Niass.
Waaw.
Kooku ñun Saalum yëpp moom lañ yaakaar.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla na Yàlla leeral bàmmeelam, olof suuf kawam si barke Seydina Mohamed. Waaw, jërë ngeen jëf. Xel moom incha Allah day neex rek.
Maa ko jur. Sama wax moom bareewul, mais damay sant Yàlla bu baax a baax a Alhamdulilah rabbil alamin.
Ci fan?
Nabou ku baax la, yaatu na, laa biir na, amul benn problème. Waaw, foofu rek laa yem daal. Jërëjëf.
Xol sedd na.
Waaw, sama xol sedd na. Bàyyi mu jël ma jox ko sama rak bi.
Déet, bala ngaa dem ci kee nga jur ko muy sa doom, bis bi nga ko amee ci moom nga bég lool, tey mu am ko ci sa sët. Ban tolluwaay nga am?
Kontaan naa. Kontaan naa rek laa mën a wax parce que man moom sama wax bi bare.
Muy sa doom mu daan nekk ci réseaux sociaux yi di wax ak ñi mu ci daan nekkandool, ñu koy tontu, ñuy defante, yooyu nga ko daan yëg di ko gis.
Mais loolu du Nabou.
Waaw.
Du Nabou parce que Nabou du saaga. Du wax lu ñaaw ci nit. Comme ajuna dafa feebaroon rek. Il n'était pas bien.
De lu nit ñi doon wax dañ ko xabtal ba yenn yi mu ko doon def yenn erreur yi.
Lu am la woon
Ah bon, kon liggéey bi ñu doon wax am na.
Donc loolu nee nañ c'est le passé, ñu ngi si le présent. Journaliste yi de la wax sur le présent, bàyyi leen le passé.
Désolé, hein, c'est le passé. Donc mi ngi ci présent bi. Je peux faire ci présent bi.
Vous pouvez vous exprimer en français, hein.
Alhamdulilah.
Mais le passé mooy tax ñuy wax ci tey, ginnaaw démb, démb ba tax ñu naan tey.
Donc ñu wax ci présent bi.
Loo koy conseillé kon fi mu jëm, ci yoon bi mu jël, lan nga ko ciy conseillé?
Mu muñ rek.
Waaw.
Parce que benn sëy yombul. Sëy moom dafa ànd ak muñ. Waaw. Et la reste, on laisse ça sur le main de Dieu quoi.
Looy wax sa gorom Mbergane?
Ah, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Sama doom bu baax la. Waaw, ak magam Ndeye Bergane mi ngi nii sax, bàjjena xale bi. Man moom vraiment sant naa leen daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, kontaan nañu.
Ndeysaan.
Wala yow nga dëkk Saalum. Lii la Yàlla def. Te nag jëkkër da lay boot nga ne nongu sa dara du lang. Te Mbergane nag da koo boot mu ne nongu daraam langul. Ndax nag booy wut jëkkër bu ko coppati day ko raay ca naq ba nar a fekk sant Mbergane. Ki ñu sagal utale ñu jigéen ñi ba. Kon kooku mooy Nabou chéri Mbergane.
Macha Allah, am na solo.